Naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay simbalee xam wax la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne fi mu toll nii ci réew askan sunu gaal, xawma lan moo fi yomb, waaye manœuvre, waaw, main d'œuvre ci jëmi boppam ñu naa ko manœuvre yomb fi de. Wëral wëral wëndeelul mani sànc yi ci réew mi fi mu toll nii tembe li ñu ñàkk mooy ku leen jàppale main d'œuvre, ndax manœuvre moom chef de chantier yi gisuñu kenn koo xamante ni rek moom lañu koy def de, ndax gone yi dëkk gi nga xamante ni moom la ñu dëkkee dëkk géej gi ci réew mi, am na ci dëkk yoo xamante ni moom doo gis piccum wala ndeer. Turbine yëgle kaay ni ma am na loo xamante ni itam de mi ngi bëgg a ëpp nag, te lu ëpp tuuru lii raam ca ñag ba la jëm moo ndax bu fa àggee dina fa am kër teen koo kar bara mu faa yegg. Li nga xamante ni moom lañ nemmeeku ci réew mi gis ni daa bari lool ba ëpp doole. Tëtëtët violation faite aux femmes, yëgle kaay gi ne 800 cas la nu am, bu ko ëpp la wax de ci at mi ñu nekk. Yëgle kaay gi ne mbir mi nag faaw ñu def ci ay tegtal ak jàmmoo. Waaw, maa la ko wax de, jar na ko kay, ndax jàpp jigéen di violé, jàpp jigéen di bundu xataal, mel ni jigéen jurul la. Dëgg dëgg lii ñaaw na, lii ñaaw a ñaaw ba àgg ci lool mooy lii nar a dal ci kaw ki nga xamante ni moo di maître Mohamed Malal Bari. Yëgle kaay gi ne moom ci jëmi boppam day abus de confiance, plainte bu ni mel la jot de. Yëgle kaay gi ne ba pare nag suspendu par l'ordre des avocats. Yëgle kaay gi ne mbir mi nar naa tar ci moom. Lii kenn mësul gis lu nu mel. Dëkk ba newoon léegi rek balaa yàgg dara des na ko gis muy woy turu Akon City ba nëgë ni furaas daal xëddeen. Yëgle kaay gi ne première pierre ba wa ci jëmi boppam bu yàggee tuuti mu jóge fa ma ngay raaf. Libération yëgle kaay ni ma Akon City vers un enterrement de première classe. Relance yu bari yi nga xamante ni moom moo ci am ak demeure yu bari moo tax waa SAPCO ci jëmi boppam décidé ñoom arrêté li nga xam ne moo di partenariat ba. Chettt Diamniadio Like City, Akon City, yëgle kaay gi ne di ay projet yoo xamante ne existé wul lu dul ci ay maquette ak ay photo yu ni mel. Moo ne de am lu mën a xew, réew mi doon nañ ko xaar te itam ñëpp ci béggoon kontaan ci loolu. Yëgle kaay gi ne ba nëgëni nii may wax ak yow dara taxaw loo ci xamul nag en lieu et place de la livraison de la première phase bu waxi naan africain bi xama kañ lañ ko nar a def. Waaw, bu at mi di jeex lañu ko àppal. Tëtëtët lu waay muñ mu jeex. Antoine Diome yëkkati ay kàddu, wax na de, wax na ci li nga xamante ne moo di courant bi ci réew mi askanu sunu gaal, ma nga naan danay dellu ci système antérieur ba. Yëgle kaay gi ne l'état supprime la troisième tranche ci lu jëm ci wàllum woyofal yi lée dafay. Yëgle kaay ni ma moom kay ci wàññi teg courant gu mat sëkk lees jëm ci réew mi askanu sunu gaal gi lée. Réew mi askanu sunu gaal ngay jëli matukaay nag ca la nga xamante ne moo di feebar ga mel ni coronavirus du moom de, waaye sore wunu feebar ga laa la wax tàmbali na ci Chine. Yëgle kaay gi ne ma ngi fay ami kaaki victime. L'informateur quotidien yëgle kaay ni ma ngir rek ñun réew mi askanu sunu gaal nag ñu mucc ci moo tax ñu commencé jël ay mesures barrières, indi waat mesures barrières yi teg ko ci table ji kay nee nan ko fonk te respecté ko. Maa la ko wax de, xob ko bala ngaa lakkale dëgg-dëgg moom la réew mi wax. Révélation quotidien yëgle kaay ni ma prix bi nga xamante ni moom la ñu jël teg ko ci table ji ni mooy prix gerte gi, loolu la gerte gi war a jar ci jëmi boppam di 280 56 di dërëm ci réew mi askanu sunu gaal gi lee. Am na ci baykat yoo xamante ni laa wax benn organisation yi baykat yoo xamante ni dañoo dajaloo boole seen bopp def ko genn guum, mer ba futt la ñu def laa wax, ndax ñoom nee ñu prix bi ci jëmi boppam da leen a arrangé wul, mer nañ ci laa wax. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay jox kàddu ga ka nga xamante ni moo di borom gëm sa bopp, kooko Bougane Gueye Dany lay wuyoo. Dërëm biñ ci yokk laa wax lu mu jariñ lii irrespectueux dëgg laa la wax, ñàkk respecté baykat yi. Ma ngay wax ca prix gerte ga de, Bougane Gueye Dany nga naan dërëm biñ ci yokk jëriñul dara laa wax. Omar Anne jóg taxaw ni moo lii de yàqu ci dara fi mu toll ni tembe réforme du système éducatif bi, grève enseignant yi, colère du président, parrainage seen waa ji di woy ci turu Amadou Ba. Yëgle kaay gi ne jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum njàng ak njàngale, le ministre Omar Anne wax na ci de, ma nga naan campagne électorale yi ci jëmi boppam da ngeen a mas a gis fu mu yàqee mbaa mu tere ay cours am ci réew mi le. Dakar Presse yëgle kaay ne ma ak lu ma la mën a xamal de moom fi mu toll nii tembe metti na lool tar laa la wax. Xam nga bras de fer moo am ci diggante SAES ak ministère de l'enseignement supérieur ñi yor njàng mu kawe mi. Yëgle kaay gi ne le 30 novembre gi sax xam nga luñ nar ñoom journée université morte laa la wax. Xam naa la ko de, njàng mu kawe mi ci réew mi askanu sunu gaal gi xaw naa tagga témbe ndax université Cheikh Anta Diop bii ba nëgë ni ubbeegul. Ñoom day nee ñu duñu bàyyi kenn laa la wax, ba ci ñi nga xamante ni sax dañuy def ay cours pour la formation payante, cours soutenance, délibération, dañuy arrêter toute participation à des activités administratives ak réunion. Vox Populi yëgle kaay ni ma jërëjëf, gàcce ngàllaama réew mi askanu sunu gaal réussir nañ loo xamante ni ñu ngi kaa soog a réussir. Transplantation rénale, greffe de rein, fi toll nii tembe kay ñoom réussir nañ ko, double première hier au Sénégal, ñaar la ñu réussir andoo. La sigle kaay na ma une première transplantation rénale réussie, une première au Sénégal. Waay waay, lu mësul am la, faaw nu bëggee ko ci jamono ji nga xamante ni Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp laa la wax ma ngay def ay tournéem. Yëgle kaay gi ne open press tour Tamba, Kédougou, Kaffrine, Kaolack ba Fatick, bàyyiwul fenn. Ci jooje la jamono ña nga xamante ni ñoo ànd ak Amadou Ba ña ngay mbéexee xel de, la leen kontaan loo du leen lu dul parrainage yi nu am bari gamu bari. Le Soleil yëgle kaay ne ma Amadou Ba kay am na lu tolloog 3 782 052 parrain. Alerte quotidien yëgle kaay ne ma jigéen ju man góor jóg na de, Aïssata Bili Ba ci jëmi boppam 375 000 parrain la joxe, moom la jébbal Amadou Ba de. Yor yor yëgle kaay jox kàddu ga ay Mbodj mu jóg naan voté pour moi, voté leen ma laa wax, ma apporté li nga xamante ni moo di changement ci réew mi. Direct News yëgle kaay ne ma Mountaga Sy ci jëmi boppam ma ngay confirmer de ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Amadou Ba ak am gi mu am doole ci réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne parrain la mu ca joxe toll na ci 193 145 parrain. Ma jàmbal moom xam nga ñaata page la publier? 252 pages pour faire élire l'actuel PM, ngir rek mën a fal PM. Ci joole ja jamono Le Peuple Quotidien yëgle kaay ne ma Mame Boye Diao dem na ca Kolda, am na fa mbooloo mu fatt taraj laalax ba mu wootee. Le Peuple ni ma taxawal 3 millions de parrainage yi nga xamante ne moom la ñuy wax naan moom la Amadou Ba wax. Mimi Touré yëkkati na ci ay kàddu de, weddi na ba mu set, ma nga naan mbir mi ay chiffres la yu nu inventé. Lii moom kenn inventé wu ko. Leader yi nga xamante ni ñoo nekk ca Gossas takk maase booloo ànd booloo jox seen bopp ki nga xamante ni moo di Adama Diallo, maire bu Gossas. Yëgle kaay gi ne ànd ak moole seen maire yi nekk ci li nga xamante ni moo di département bi, ànd ak président conseil départemental ba ba ci député ba. Waay waay ndey jam mi nga xamante ni fu mu toog ma ngay xeexal Gossas, di wax doléance Gossas. Ñoom ñépp ci am ndajem lañ daje woon moom honorable député ca final bi mu amoon ni ki démb ca waaju. Moom Adama Diallo laataa moo dem ca ndajama jaar na ca fa nga xamante ni moo di ca CM ba 3 ba nga xamante ni léegi rek nu daal di ko daloo. Yëgle kaay gi ne ngir amal fa lancement adduction d'eau Gossas commune. Yëgle kaay gi ne yokk ndoxum Gossas laa xam ni mu yokkee courant ba taal lamp ya ba ku ci jotul woon daal di caa jot. Ma ne fexe ba raakol ya am ndox ak itam marché hebdomadaire boobee di wuyu ci turu marché Sam. Yëgle kaay gi ne mu daal dee teqi dindi mbooli seen mbaar ya nga xamante ne ñoo fa nekk, dafa leen fa ay mbaar moderne yu mucc ayib, dem ba ak dikk ba ca marché ba mën a antu. Ca dëgg dëgg la lion du département Adama nga liggéey Gossas. Waa Thiès kay benn dëkk ñaari gaar nanu wax ci seen mbër ma kooko Moodu Anta lay wuyoo. Sunu làmb yëgle kaay ne ma ci 5 minute la xeex ak ka nga xamante ni moo di Aliou Seye 2, mu daal di koo kaaw mu rëpp. Cëtëtëtët booy jaxaaw itam des koo kaawo. Fi mu toll nii kay moom Thiès moom ñaari mbër la dese am ci ñoom yaakaar ñu ami combat muy soxor kele ak ka nga xamante ni moo di laay goote rakki Moodu Anta. Ku ci nekk ci ñoom ñaar am combat njar ndem suy latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yii ki doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin. Kon nag gaañi jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, doomi ndey, doom yi bàyyi, fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew, bitim réew, café gi dañ koy këf daal di ko naan simb leexu ci. Ah, dañ koy naan simb leexu ci de. Waaw. Ah, yéen Premier League, Premier League mii laay wax li waa Pape Matar Sarr des koo forfait nag contre Aston Villa bii. Ah waay, lii moom métti na ci sama waa ji di. Ah mi ngi noonu de, mi ngoo waay, ma ne ko mi ngoo waay. Kalidou Koulibaly de jàmbaar la. Dama ni nuyu naa ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay, kontaane leen. Waaw, di leen bëggee itam, di leen joxaat seen wàccuwaay. Ah, mesures yi dégg ngeen ni ñu wax, ñu ngi waaj ak jëlaat nag ay mesures ndax daa am feebar bu nekk ca Chine. Ay waay, yàlla bu mu ak seeti, yàlla bu mu ak seeti, bu ak seeti rek activité yëpp neeti kàcc na rëng. Ah, bu ñëwatee rek kenn dootul mën a def lenn ci réew mi. Ah, couvre-feu bi taxaw ci réew mi. Ah waaye waaye xoolal, gis nga jot sax a waxtaane nag sax nag ndax da dul ñëw sax nag. Waaye nanu moytu rek, segam ña nga naan na ni commencé waat di jëlaat ay mesures moom, nanu moytu rek. Waaw, nanu fexe ba ñi ci bitim réew, nanu fexe ba bu fi kenn dugal feebar bi. Nee na nag ma nga ca Chine commencé na karang karang comme li ñu doon wax ci coronavirus gi rek début ba mu jege mu ni gàjji ni gëjër ci askan Sénégal, ñu naan ay 100 kaak nangami kaak 1000 kaak lii kaa. Dimbali ay waay, nu dimbali ci kaay, ay waay, dimbali leen bu nu am kaa, dimbali leen bu nu am kaa. Instant bi réew mi da ngeen a war a xam ne économie bi, culture bi da cee bokk de, culture bi da cee bokk de. Ah, baax na. Ak waxuma la culture bi sax, dem beeg dikk bi, njënd meeg njaay mi, ah, yenn événement yu mag yi nga ndey nga xamante ni ñu ngi xew ci réew mi, yooyu yëpp bu ne këcc moom musiba day am de. Baax na daal, ma ne ko baax na daal. Waaw, ñu nuyu ak ci période bi ñu nekk, fin d'année lañ ne, te ku ne xam na ni fin d'année événement yi day bari, artistes yi moom lañ am. Baax na daal. Serigne Abdou Salam Sarr sama xarita, saab xarita, ah, Maguette Cissé, madame Touré, maa ngi kaa nuyu. Ñu nuyu ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay, kontaane leen, wax ni képp koo xamante ne rek tamit teewlu nganu, ñu ngi lay jaajëfal, di la kontaane, di kontaan ci képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel. Doole jën ndox la, waaye ñun nag suñu doole moom du kenn ku dul yéen ñu ñuy teewlu. Waaw, ma jaajëfal leen. Jibi balaa fekk ca commentaire, maa ngi koy béggee. Pulo sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, kenn la ci man, je te le jure. Pulo ku baax nga. Ay fay, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Pape Diop maa ngi koy nuyu.
Ah, di bëggee Cheikh Oumar Diop, di bëggee bu baax a baax Kéba Dia, sama nit la. Di bëggee Issa Dangoura, kenn la ci man. Amadou Dieng, Dieng bëggu mburu, Baye Modou Yadd, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di bëggee Mamadou Diouf, di bëggee Guèye ma bigee, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Di bëggee borom Pastef, waaw, borom Pastef Touba Guèye, sama waa ji, maa ngi koy nuyu, borom waajur. Ah waaw, yee Esprit Gossas TV waxaat na de, man ma ne nee na le 24 décembre bu leen ko fàtte, di daatu icône bi nga xamante ni dañ ci sargal les icônes Fall Damel en collaboration avec ñi nga xamante ñoom ñoo di waa mairie bu Gossas. Woo ci waa conseil départemental, honorable député, ñoom woo ci ñëpp, wàcc ñu kenn, ñëpp. Waaw, ah, bëggee Omar Diallo bu baax a baax, di bëggee Fatoumata Bintu Diallo, di bëggee itam Pulo, di bëggee itam Adama Diagne, di bëggee itam Dame Kunta. Maa ngi nuyu bu baax a baax a baax Absa Gueye, di bëggee bu baax a baax Lahat Diop, di bëggee bu baax a baax Ousmane Ndiaye. Waaw, maa ngi koy bëggee, di bëggee waa Italie gi yëpp, nee nañ ma kontaan nañ ci yow. Morolan, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, nee na ñu merci Mor Seck, jërëjëf. Di bëggee Cheikh Wade, di bëggee waa Mboro Congaan, sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ngañ Jaxumpa, maa ngi koy bëggee. Amadou Lamine Seck, maa ngi koy nuyu. Baye Modou Yadd, maa ngi koy bëggee. Di bëggee képp koo xamante ni nag yaa ngi may bàyyi xel di ma teewlu fii ci Thiès Info, di bëggee waa Thiès Info gi yëpp, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf. Fall Damel, seen mbokk, seen xarit, Baye Modou Baye Saliou, jërë ngeen jëf.